Suba si.
Sant bu wér.
Ah, yàlla na yàgg.
Sa invité bi nee na ngeen gën a yaatal waxtu wi ndax moom doyalul.
Moo tax jox nañ la ko ca yoon wa.
Danañ ko jël yoon wi. Georges Déthié, ñu koy gërëm bu baax ak équipe bu RFM Matin yëpp, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, yéen ñi ànd ak ñun ci subaak léegi, di sàkku ci yéen ay ñaan. Xibaar yi bokk na ci wàllug koor gi, weer wi ngir wari gi. Daanaka altine tey jile mëneesu la seen fenn ak i gët weer woowee. Agence bi yëngu ci wàllug astronomie ñoo ni waxee, waaye talaata ëllëg ji moom nee nañu daanaka ay gët dina mën a gis weer wi ci Sénégal ak ci àddina gépp. Xibaar yi bokk na ci it premier ministre bu bees bu Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, war a nangoo tey jii lenge ci monsieur Sidiki Kaba mi nekkoon premier ministre bu Sénégal. Xew wi di amee ci primature. Xibaar yi bokk na ci it lu jëm ci wàllug niilal ak nomination di palais yi président Macky Sall def ci keroog Conseil supérieur magistrature bu Sénégal ak far gi ko président Bassirou Diomaye Faye daal di far teg ca wet ba yooyu dogal yépp. Secrétariat exécutif bu Alliance de la République di APR, ñoom rafetlu wuñu ko. Daanaka dem nañ ba jàpp ne du lu tegginu te it wàccoowul ak wéy gi état laajte. Ci technique bi Abdoulaye Diop, digital geeg May Sambay. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak wàllu yoon ak juróom-benni alkaati yu nu toppe woon wàllu ko boomee jëm ci mbiri dem si yàlla Mouhamed Diop, ñu ko daa woowee Taya. Ci xibaar yu nu sukkandikoo ci sunuy naatango yu journal Libération, yooyee takk der daaj lañ leen di dugal ci kaso bi ginnaaw bi ñu jaaree ci kanamu procureur bu Pikine Guédiawaye. Ñu toppe leen kon wàllu ko boomee. Ñu fàttali ne ay bés bi ñu génn, askanu Pikine génn nañ doon manifester ka xam le ni takk der yooye ñooy ñi boom kii di ndem si yàlla Seydina Mohamed Diop di Taya, tolloon ci 30 ci at. Xibaar bi kon mooy yooyu alkaati ñu ngi mandat dépôt, maanaam jàllale nañ leen ci kaso bi. Xibaar yi bokk na ci it weeru koor gi daanaka ci njeextali, incha Allah rabbi. Tey nag ci wàllu ceenu moom weer wi deesu ko mën a gis. Loolu association bi taxaw ci réew mi ngir lépp luy jëmee kanam astronomie ñoo ni waxee. Terewul ëllëg ci talaata ji moom daanaka ay gët dina mën a gis weer woowee, muy fii ci Sénégal di bitim réew. Dañu ci ànd ci leeral ak Baye Demba Diop, mooy secrétaire chargé wàllu formation ci ASPA. Ñu teewlu ko Mouhamed Diop.
Altine bii nii kenn mënul gis weer bi ci àddina bi yépp. Lu tax? Ndaxte weer bi mooy njëkk a soow jant bi. Bu weer njëkkee soow jant nag, bu jant bi soowee kenn mënul gis weer. Loolu nag ci àddina bi yépp la. Weer bi mooy njëkk a soow jant bi. Loolu moo tax lundi kenn mënul, altine kenn mënul gis weer bi. Talaata mun nañ ko gis ci Afrique, mun nañ ko gis ci Amérique, mun nañ ko gis ci Europe. Donc ci àddina bi yépp mun nañu gis weer bi talaata, ndaxte bu jant bi soowee, weer wi dina soow ginnaawam li tolloog waxtu. Donc bu jant bi soowee, une heure de temps après lay weer bi di soow. Kon nag weer bu mot lay doon bi nga xam ni fu nekk fu amul niir rek mun nañ ko séentu, mun nañ ko gis. Ku xaar nag ba alarba pour séentu weer, alarba dinañ ko gis, wante weer bi ngay gis alarba dina fi taxaw 2 waxtu ginnaaw soowum jant bi. Donc du doon weeru benn fan, weeru 2 fan lay doon. Pour tënkal leen ko, altine kenn mënu ko gis, talaata mën nañ ko gis ci fépp ci àdduna bi, alarba weer wu 2 fan lay doon.
Mu ngoog ci leeral, altine tey jii ma ne su koo gis bu tel woon dànkaafu sekke na ngewe ni génne weer wi tey. Kon ñoom waa ASPA di yëngu ci wàllu astronomie la ñu am yaakaar mooy weer wi buy génn it talaata ëllëg ji lay doon. Kon ma nees na njort xëy na kori gi di àllarba, waaye lu ci mën di am nañu xaar ba jaxaran weer woowee. Leneen ci xibaar ak RFM, ca université Alioune Diop bu Bambey, professeur ya fa bootu ci syndicat enseignant supérieur ñooy ñaawlu tardé gi ci seen i payoor. Professeur Lat Sow ak ay camarades am la ñu bëgg rek mooy ci kilifa yi soog a yegg si ñu càmbar, audité yorin wi ci wàllu koppar ñeel université yi. Professeur Lat Sow, ñu teewlu kook Babacar Diouf.
Njeexitalu weer bi, weeru mars bi, métti na trop ci ñun. Li ko waral mooy sunu payooru weer bi dafa am tardement. Loolu nag enseignants yi mettitlu nañ ko lool lool. Mu tombeek fête religieuse yi, Pâques ak Korité. Xam nga loolu métti na. Ñu ngi koy mettitlu nag, ñu ngi koy mettitlu ndax autorité yi bu ñu jëloon seeni matukaay daal di traité salaire yi ci waxtu yi ñu ko waroon defee du demee nii. Moo tax ñu ngi mettitlu loolu, di dànkaafu autorité yi, di leen wax ni ñu jël seeni matukaay pour que lu mel nii bañ fi amati. Waaw, li expliquer retardu salaire yi moom mooy université Alioune Diop dafa am déficit budgétaire, c'est-à-dire budget bi nga xam ni moom la ñuy fayee salaire yi motul. Léegi budget boobu bu jeexee, état bi day am problème fay ñu. Loolu nag ñu ngi koy dund ay weer yi yëpp. Loolu doy na waar. Moo tax ñun daal lu ñuy laaj mooy nañu saytu nu ñuy gérer xaalisu université pour que ñu am lépp li nga xam ni daf ñuy permettre ñu voilà ñu xam nan la ñuy gérer xaalis bi. Ñu ngi aussi demander l'État du Sénégal, autorité yu bees yi fi ñëw, ñu jël matukaay yëpp pour que déficit budgétaire boobu noonu ñu lijjanti ko et puis ñu régler définitivement tardement yi am ci salaire u enseignant wu université Alioune Diop de Bambey. Maa ngi leen di gërëm.
Kuréel ak enseignants décisionnaires yi ñoom ñooy yëglu ak nguur gu bees gi soog a yegg si. Bu nu sañoon daal ñu xoolaat loi bi ñu ne ñeel wàllu corps des décisionnaires ak bi soxal fonction publique bu Sénégal. Maanaam ci gàttal, ñoom yooyu décisionnaire dañu bëgg ci kilifa yi bees ñu def ko benn loi boo xamante ni mooy daal di yitteel ñaari corps yëpp. Abdoulaye Somb la ñu ci teewlu kenn ci ñoom, ñu déglu ko.
Noo bëgg ñu tëggaat loi yooyu parce que loi yooyu yàgg noonu. Ñun suñu xel lan la dem pour que loi yooyu su leen tëggaatee, su leen xoolaat, ñu def benn loi, parce que danoo jàpp ni tey fonction publique mënatul am ñaari catégorie agent, di am décisionnaire ak fonctionnaire. Ñëpp benn lañ war a nekk ay fonctionnaire. Donc suñ tëggaatee loi yooyu, ñu ngi xaar ci réforme du service public pour que mu nekk benn catégorie d'agent. Ñun daal loolu la ñuy xaar, loolu la ñuy yaakaar que suñu waxee réforme du service public, nguur gi fi nekk incha Allah dina jëmmal loolu. Waane nag xam nga ni pour nga defar loolu, il faut nga jaar Assemblée nationale. Te jàpp nañ tam nguur gi fi mu toll amagul majorité au niveau de l'Assemblée nationale. Te Assemblée nationale, pour que ñu mun koo daaneel, il faut que Assemblée nationale bi am 2 at. Alors que tey mbiru décisionnaire yi jàmp na jàmp boo xam ni daal fi mu toll mënul xaar, parce que beaucoup de nos camarades yu bëri ñu ngi dem retraite. Looloo tax ni ñaan le ministre de la Fonction publique bu bees bi, comme ni ko premier ministre waxee, ñoom gouvernement de proximité lañ def, fu mu taxawee ba commencé liggéey ba def passation bi rek pour mu recevoir collectif bi, pour que collectif bi mun koo wax problème bi ak nan la ñuy jaar pour mun a tey régler problème mu décisionnaire yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ginnaaw bi nu siiwalee gouvernement bu Sénégal ñu ko seq ak premier ministre ba di monsieur Ousmane Sonko, tey jii nag la moom monsieur le premier ministre Ousmane Sonko di nangoo lenge yi ci ki mu fi wuutu, Sidiki Kaba, nekkoon premier ministre bu Sénégal. Xew wi di amee ci primature ci kanam tuuti bu 10 heures. Ginnaaw si nu ko waxee, ministre yi tegu ca ci wàllu kon passation de service yi. Secrétariat national bu APR moom rafetluwul benn yoon dogalu président Bassirou Diomaye Faye jëm ci daal di niilal dogal ya fi président Sall bàyyi woon ñeel Conseil supérieur magistrature. Du lu tegginu ci du lu dëppoo ak wéyal gi gouvernement ak état laaj, mooy gis-gisu waa APR. Ci weneen wàll ñu ngi fàttali nguur gu bees gi ay diggéem ya fi woon jëm ci ne direction générale yi ña ma koy jox appel d'offre la koy jaarale, du doon yaama neex. Waaye ci seen jël bonu kàddu ñoom APR tiisoo lool nag génnuk àddina monsieur le premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne, di ko jaale njaboot gi ak Sénégal yépp. Seen communiqué di bataaxal bi, Serigne Saliou Seck moo nu ko jàngal.
Ci tàmbali, secrétariat national bu APR dafa jaale ba noppi ñaanal Mahammed Boun Abdallah Dionne mi génn àdduna niki aljuma bi ñu weesu, moom mi fi nekkoon ilimaani jëwriñ te bokkoon ci ñoom. Secrétariat exécutif national daal di ciy teg di ndokkeel njiitu réew mi fi jógee di président Macky Sall, nekk itam seen njiit ci ni mu dugalee loxoom ci démocratie réewum Sénégal. APR itam daal di félicité waat président bi falu yees di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba noppi ne ci gouvernement bi mu taxawal yees te Ousmane Sonko nekk premier ministre bi, bàyyi nañ ko xel, ba noppi itam di leen ñaanal ñu am ci ndam. Ñoom ñi nga xam ni fi mu toll ñoo fare ci kujje gi di sàkku ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am ñu daal di lijjanti ci ni mu gënee gaaw li nga xam si moo gën a soxal jamono ji askan wi, mu di lu aju ci njëg yi, waaye itam xëyum ndaw ñi ba ci yeneeni ponk. APR yi fàttali itam président Diomaye Faye ci li mu dige woon, mu di ne lu aju ci direction générale yi appel à candidature la koy daal di def, lépp itam mu daal di koy jaarale ci lu leer te jaar yoon. Farandooy président Macky Sall yi gis ne dogal yi nga xam si mujjee nañ koo jël ci Conseil supérieur de la magistrature bi te président.
Diomaye Faye am lu mu ci xoolaat. Loole ñu jàpp ni dara tegewu ci yoon, te itam nag day violer lu aju ci statut bu magistrat yi. Secrétariat exécutif national bu APR ne ñi ngi woos askan wépp ñu dugal seen loxo ci réew mi, waaye itam bàyyi xel bu baax a baax ci ni réew mi di doxee. Gërëm nañ itam mbooloo mi gunge woon njiitu réew mi fi jóge di président Macky Sall keroog ba muy génnee ca palais de la République.
Jërëjëf Serigne Saliou. Soxna Fatou Diouf mooy ministre bi ñu dénk napp meeg lépp luy jumtukaay ñeel géej geek wàllu port yi ci Sénégal. Loolee nag waa SYTRAPAS di syndicat ci secteur boobee rafetlu nanu ko lool. Ci gàttal dinoo gis ne mooy ki war ci place bi war, donte ñu ngi sàkku ci moom mu gën leen jox bopp ci wàllu collaboration. Oumar Dramé la ñu ci àndal, secrétaire général bu SYTRAPAS, ñu teewlu ko Jo Maroon.
Syndicat bi nag mu ngi féliciter di souhaiter la bienvenue jëwriñ bu bees bi si famem, parce que nag xam na bu baax secteur bi gannaaw bu mu fi équipé woon, nekkoon fi chargé des affaires juridiques bu ministère bi, mais aussi liggéey si anam yu yaatoo yaatu si élaboration document yoo xam ne dafa doon xeex lu ñuy wax pêche yeneen. Donc si loolu nag ñun ñu ngi koy xamal ne ñëw na si moment boo xam ne secteur bi dafa jànkonteel ay jafe-jafe yu bëree bëri. Jafe-jafe yooyu nag mun nañ si lim lu ñuy wax ñàkkum jën bi si géej gi, problème changement climatique bi, problème pêche INN bi ak surpêche, ak aussi donc problème surveillance bateau étranger. Mu nekk nag ay défis yoo xam ne dina ko relever, te yaakaar nañ ne su ñëwee appuyé wu sur travailleurs yi, donc mu instaurer benn dialogue bu franc et bu sincère ak syndicat bi pour ñu mun a apaiser tension bi ci ministère bi, pour que véritablement lépp loo xam ne mbébét na ko pour mu mun a réussir mission buñ ko confier, ñun pare nañ pour accompagner ko. Mais loolu nag dafay jaar ci saafara suñuy jafe-jafe yu nekk di dund fu mu nekk nii. Bokk na ci ñu sécuriser suñu prime interne yu ñu jagle woon, def ko décret. Beneen bi aussi mu apporter diligence am pour que véritablement fonds commun bi nga xam ne sekk nañ ko secteur primaire mu sotti, parce que déjà liggéey yi tàmbale na depuis 2 at.
Sénégal ci dëj ginnaaw génnuk àddina kàngam ci wàllu politique Mahammed Boun Abdallah Dionne, génnuk àddina it kii di ministre Maguette Thiam, nekkoon it ay jamono secrétaire général bu PIT. Moom Maguette Thiam wuy ji sunu borom. Monsieur le ministre Samba Sy wutu ko ci boppu PIT di amali seede ci moom. Sénégal gépp ñàkk, rawatina jàmbaari démocratie gu wér gu mu nekkoon moom Maguette Thiam. Kon di ñàkk gu rëy ci gauche bu Sénégal ak arène politique bi. Ñu teewlu monsieur le ministre Samba Sy ci seede yi.
Waaw, dañu yeewu rek xibaar bi Maguette déddu na àdduna. Yàlla mi ko indi woon jëlee na ko fi. Évidemment ndogalu suñu borom, kenn amul loo ci teg lu dul sant suñu borom rek. Waaye nag duñu nax suñu bopp bu ñu waxee ne dem boobu amul lu ñu def, ndax Maguette dañu yeewu màgg ci kanamam, bokk ak moom làng, gis ci moom dogu, gis ci moom bëgg réewam, gis ci moom xarala, gis ci moom bëgg xam-xam, gis ci moom tam bëgg doomu aadama. Mu nekk royukaay bu xam ne jàng nañ ci moom lu bare bare bare. Ah, waaye nag defe naa ne lim fi jot a def, bu soobee Yàlla du ruus du réer. Yàlla nañu Yàlla may kàttan nga xam ne ñun ñu fi desandee góom yoon woowu nga xam ne xàll nañ ko ñu jaar ci, Yàlla teeru ko tam ci aljanam yi gën a kawe.
Amiin yaa rabbi. Mu nekkoon seede monsieur le ministre Samba Sy jëm ci ndem si Yàlla Maguette Thiam, jiite woon jamono PIT, nekkoon ministre ci Sénégal ca wuy ji suñu borom. Dinañ ko jébbal suñu borom boobee ëllëg incha Allah ca armeer yu Wakaam. Ñu koy jaale njaboot gi, ñaan suñu borom xare kal jëna.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay delloo nuyu Adja Sane.
Bismillah.
Nu tàmbali ak Teungueth FC mi tàmbali di dox ay jéego ngir daal di mën a jël championnat bu Sénégal, ndax démb amaat nañu geneen ndam si kaw Jàmbaar FC, 2 bal si 1. Ca Tëngéej lañ leen dalal ba noppi duma leen. Ba mu jeexee, ka leen di tàggat di Cheikh Gueye am na lu mu def ni mu njàngat ci li gone mi wane seen diggante ak waa Jàmbaar.
Waaw, match la boo xamante ni gisoon na ni dina metti, parce que équipe académique ñoom dañuy yore bal, dañuy bëgg di téye bal. Ñun ni ñu ko liggéey woon si semaine bi mooy fexe ba ñoom ñu privé leen de bal, fexe aussi xam ni ñoom équipe la boo xamante ni nekkul si benn pression bi. Même bu su fekkee dafa nekk si suuf, ñoom dañuy ñëw pour jéem a am ay points pour gagner ñu. Kon suñu leen bàyyi woon ak bal bi rek, daan am ay espace yoo xam daan ko ubbi si ginnaaw, daan ñu dominer. Loolu noonu wax xale yi, ñu ne leen kon première mi-temps wala deuxième mi-temps, début match bi, il faut ñun ñu Wan leen ni ñun dañu bëgg match bi, dañu leen di presser devant pour récupérer ballon pour mën a dugal. Si tàmbali match bi dugal nañ benn but. En deuxième mi-temps, consigne bi moo doon bu ñu reculer, parce que bu ñu reculer aussi, équipe adverse bi dina am confiance def son jeu d'intervalle. Loolu ñu privé leen ko, mais bi nga xam ne ba dugal beneen but, mais bi nga xam te aussi ñoom dugal nañ benn but foofu aussi, da ngay xaw am xel tuuti, parce que aussi da ngay xam ni victoire nga soxla, soxla match nul, parce que instant boo ko nee di attaque mën nga bàyyi espace seen passe en intervalle yooyu, kon mën nañ ko am. Si loolu ñoom ñun ñu gis ni ñu ngi dugal des joueurs offensifs, ñun tam ñu def ay changement yoo xamante ni ay changement défensif la. Je pense si 21 20 minutes yu mujj yi noonu la xale yi def, respecté consignes yi, tëj match bi ba nga xamante ni am nañ si ndam tey ji boo xam tey am solo trop si li nga xam mooy championnat bi. Waaw, certes juróomi point la moo dox suñu diggante ak ñaar ñi nekk suñu ginnaaw, waaye juróomi poñ ak 20 poñ yi nga xamante ni moom moo des, boo ko comparé du dara. Ba nga xamante ni ñun duñu yaafus wala ñuy nelaw, dañuy continuer liggéey bi. Dañ dese ñaari point pour mën a nekk maintenir mathématiquement, muy 39 points yi ñu soxla. Bu nu si loolu, bu loolu jeexee, bu nu amee ñaari point ba pare nag, xool ndax titre bi ndax war nañ ko mën dem jëli, war ko mën a jëli.
Teungueth FC moom bu nekkee nii dibéeru démbam ji dal na xelam, ñi leen doon topp ji leen diir mbag ngir dab leen, ñoom am nañu fa xastal gu leen dal, ndax waa Jaraaf yooyu Génération Foot moo leen dalal ca Thiès ba noppi xajamal seen ndogu, duma leen 1 bal ci dara. Ba mu jeexee nag, Jibi Fall moom mooy entraîneur bu équipe bu Génération Foot bi, nee na yooyu poñ ñoom dañ ko yittewoo woon lool, ndax dañoo teel a am ay jafe-jafe ci ndorteel bi, kon faaw ñu tàmbali labale seen fas ngir jëm a yëg ca kaw. Jibi Fall ci micro Cheikh Anta Diop.
Waxoon nañ ko xale yi bi ñu seetaanee Jaraaf, dañu nañ jéem a jouer entre les lignes, mais boo xoolee sax li ñuy préparé gisuñu ko. Waaye nag waxoon nañ leen aussi match la boo xam du yomb, il faut que ñu xeex ak ñoom pour mën a génn ji match bi. Yàlla def na xeex nañu, dugal nañu, metti woon na, mais géré nañ ko ba gagné match bi. Waaw, non seulement dinañu dimbale ñu gagné des points, waaye nag dana tax ñu noppaluwaat tuuti, ñu noppaluwaat, joueurs yi gën a am confiance, ñu préparé waat yeneen match yi ak ci jàmm daal.
Ñu wéy ba léegi ci yooyu le jongante. Wakaam moom démb ak waa Linguère ya dañoo jongante, ñu tembo, kenn dugalul dara ci sa kangi morom. Yeneen i équipe yu doon jongante mel ni Sonacos daal demoon ba Ziguinchor fekk fa Casa Sports, tos ko roñal ko 1-0. Dakar Sacré-Cœur itam dem ba ca Mbour, foofa daal di faa fekk Stade de Mbour, duma leen 1-0. Si wàllu Ligue 2 yi itam, 19eelu bi journée, démb HLM moo daan Kër Madior 1-0, daal di dëgëral taxawaay bi. Snaps Excellence itam Njàmbur ko dalal ca Louga ci tàngaay ba, dóor ko 1-0. Footballu biti réew ya, ñoom Lamine Camara di waa Metz ña nga ba léegi di amee jafe-jafe, ndax dañ leen dooraat démb ñetti bal la ñu am. Ñu doon football ci waa Brest am ñeenti bal. Monaco dalal na Rennes ba noppi dóor ko 1-0. Jongante boobu nag jongante bu métti woon la, ndax am na ñaari carton rouge si jongante bi, ñaari équipe bi ku ci nekk ñàkk nga benn joueur. Ci wàllu football bu la ba léegi itam, Lyon ma ngay woy ba léegi di gën di ñoddeeku jëm ca kaw ngir moytandiku relégation bi. Dañoo daaj rek daan Nantes 3-1. Angleterre moom, xëccoo bi doxoon diggante Chelsea ak Sheffield dañoo tembo, ku ne am nga ñaar sak ak morom. Liverpool itam nu ni mel la defee digganteem ak waa United, ku nekk am nga ñaari bal sak ak morom. Wante waa Liverpool ñoom dañoo jàpp ni dañoo ñàkk ñetti poñ yu amoon solo ci ñoom, ndax dañu doon njëkkante ak xëccoo seen diggante ak Manchester City ak seen diggante ak Liverpool ak waa Arsenal ngir mën a nekk ci kaw. Léegi Arsenal bu di équipe bu Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñoom ñoo nekk ci kaw, am 70 51 ci poñ. Liverpool topp ca, Manchester City moom itam benn poñ la gaay rawee. Ñetti équipe yi ñoom ñoo di kujjee kujjee gu tar ngir dégg fi léegi ay bés yi di ñëw kan moo war a doon champion d'Angleterre wutu Manchester City. Li wértéer mooy fi ñu toll ni ñoom ñëpp ku ci juumaat da nga mere sa bopp.
Ku juum daanu.
Waaw, fi mu toll ni moom ku ci juum di nga daan loolu.
Ndiaye waanewul moom.
Ndiaye yàgg na far Arsenal.
Supporté wul waa Ngaabu wala nga naan may Arsenal.
Ah, Ndiaye yàgg na xanaa mu créé Ngaabu City.
Jërëjëf Malal.
RFM, rajo askan wi.
Ñu egg seek yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Bi ñu siiwalee liste gouvernement bu bees bi ak léegi, ñi yëngu ci wàllu secteur de la culture bi li xaw nañ am tuuti tiitange. Dafa fekk nag culture amatul ministère, dañ ko lëkkale léegi ak sport waaye itam ak jeunesse. Ñu teg si nag benn secrétariat d'État à la culture, des industries créatives et du patrimoine historique. Ki ko jiite di professeur Bakary Sarr. Am na kaddu yi mu jot a yëkkati ci ab bataaxal. Salamata Ousmane Diallo.
Ginnaaw ba mu jaajëfalee njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak imaamu jëwriñ yi di Ousmane Sonko ngir tabb gi nga xam ni tabb nañ ko professeur Bakary Sarr, di daal di fësal mbéte bi mu am. Moom nag muy wax ni tànneefam bi nekku ni képp ngir daal di liggéeyal gouvernement, waaye woote la ci moom ngir bu daal di jàppale askan bi yëpp. Ci noonee.
Professeur Bakary Sarr daal di wax ni fas na yéene daal di amal ak liggéey gu mucc ayib, aar li nga xam ne moo di suñu patrimoine culturel, waaye tamit jàppale industrie créative yi ak aar li nga xam ne moom moo di suñu ay trésor ngir génération future yi nga xam ne ñu ngi daal di ñëw. Giir nag ba ñu daal di annoncé gouvernement bu yees bii nii te ñu daal di ci gis ñàkk teew ministère de la culture bu mat sëkk. Boobee ba tey nag kenn ku ci nekk ci acteur culturel yi yaa ngi yëkkati say kàddu daal di wax ci bileeg coppite. Waaye professeur Bakary Sarr ci communiqué bi di dalal xelu artistes yépp, di wax ni engagement du lenn rek du daal di matal li nga xamante ne si ni daal dinañ ko koy dénk, waaye tamit fas yéene ci jàppale artistes yi nga xam ne dañu daal di xarañ loolu ngir daal di fësal ak yaatal sunu patrimoine historique ci àdduna wërngal këpp.
Chantier yi xaar kilifa yu yëngu ci wàllu secteur bi bëri nañ. Pape Meissa Gueye artiste metteur en scène la, nekk itam entrepreneur culturel, ñu déglu ko.
Niñ daan doxalee culture bi da daan politique daal, da daan politique lool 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 lool, te le fait que mu daan politique da daan yàq lu bari ci doxalin bi ak ni mbir yi war a demee. Ministre bu bees bi nag, li ñuy xaar ci moom bari na. Am na mbir yoo xamante ne tàmbale woon nañ ko ak ministre bu njëkk bi amoon, bi fi nekkoon ak ñëkk a jiitu woon tamit. Donc ñun ñi ngi commencé naan ñun fan la ñu féete, te ministère ba la ñu féete wala ci secrétariat d'État ba. Mais ba tey xëy na dañoo bëgg rek affaire yi gën a baax. Ñuy xaar ministre bi wax dëgg Yàlla ci ni fan yi validé nañu loi, projet de loi sur le statut de l'artiste. Am na fi yeneen dossiers yoo xamante ni ñu ngi ci kaw table bi, le fonds pour les cultures urbaines et les industries créatives, bëgg nañ mu nekk lu commencé dox nu mu gën a gaawee. Ensuite wàllu théâtre bi, am nañ plan stratégique pour le développement du théâtre boo xamante ni ñi ngi ko élaboré ak ministère de la culture depuis 2 at, validé nañ ko moom it, vraiment dara doxagul fenn. Donc chantier yi bëri nañ.
Voilà mbokk yi, fi lañ ñem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Rëq-rëq ak jëf yi cuune yi njëkk yem ci gouvernement de rupture bu ñoom Ousmane Sonko bi, L'Observateur xëy nañu ko tegal. Ubbil yéenekaay bi, li premier ministre Ousmane Sonko ne woon keroog, président Diomaye may na weer ngir ñuy takkal ndombay tànk ci gouvernement bi. Ku ci amoon ndombay tànk maire wala bu député nga delloo ko, ndax dañuy tere cumul de fonction, maanaam benn nit bu war gileem war mbaam. L'Observateur ne nañu loolee ku ñu ko tere ci réew mi nga nangu ko rek yow la neex, ndax amul benn base légale. Am na ko wax ci L'Observateur ne wax Ousmane Sonko du loi. Bu ñu bëggee ay cumul de fonction ci réew mi, dañu koy def ab loi woote ko. Lees waxul meneen mu L'Observateur gis ci gouvernement de rupture bu ñoom Ousmane Sonko bi mooy Abdourahmane Diouf ak Moustapha Guirassy yi ñu tànn def leen ay ministre. Abdourahmane Diouf, ministre de l'enseignement supérieur, Moustapha Guirassy, ministre éducation nationale. L'Observateur mi ngi ñuy wax conflit d'intérêt gu ñu cay wax, ndax ñoom ñaari ministre yi ñu dénk njàngum réew mi, ku ci nekk ci ñoom mi ngi ak école privée. Ab gouvernement ay erreur mën na ci am, waaye njuumte lu nit ki def ci coobare boppam mu di faute intentionnelle, loolee moom mënee su ko nangu. Kàddu premier ministre Ousmane Sonko la ci xët mu njëkku bés bi Le Jour. Journal bi nañu keroog la woon ca King Fahd Palace, ci ndaje mu fa amoon ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak ñi mu àndaloon ci coalition Diomaye président. Ñi ci sonnoon lool te bokkuñu ci gouvernement bi, bés bi Le Jour nee nañu ñoom la Ousmane Sonko doon dalal ak dëfal ak giifal ba sàkku ci ñoom ñu gën a booloo nekk ci wetu président Diomaye, jàppale ko ngir mu mën a matal ab mission. L'info nañu ci xëtam mu njëkk Sonko ma ngay plaidel Bassirou Diomaye Faye. Moom Bassirou Diomaye Faye, président de la République bu Sénégal, moom ak i kàddu moom la yéenekaay bi di Les Échos xëy mu fay wax ne situation bu doy waar, une situation déplorable ci la ñu fekk réew mi. Walf Quotidien xëy leen fekk ci seen ndajam keroog mi ñu doon amal ci hôtel King Fahd Palace, doxoon ci diggante président Diomaye ak allié yi mu àndaloon ba falu. Ndaje ma séance d'explication la ko yéenekaay bi tudde. Coalition Diomaye président ak seen ndajam keroog moom moo waral journal Le Témoin di laaj est-ce que du beneen Benno Bokk Yaakaar moo amaat ci réew mi, ndax Nicolas Wade defe woon ak waa CAP 21, Macky Sall defe woon ko ne ak waa Benno Bokk Yaakaar, noone rek la ko Bassirou Diomaye Faye defee keroog ak coalition Diomaye président. Mi ngi defaru ngir seet nu muy def ba kenn ku nekk mu mën laa mosal. Kàddu Ousmane Sonko yi ci xët mu njëkk Libération wute wut ak ñiy dànkaafu ñiy xaar ñu jox leen seen wàll ci nar wi, ndax moom premier ministre Ousmane Sonko ma nga fay wax ne ku ci nekk ci ñoom li nga war a def mooy fàtte sa bopp, jiital intérêt réew mi ak intérêt askan wi, te bu ñu fàtte mukk ne ñi ñu ko séqaloon naam ñàkk nañu waaye taxul ñu wéer seeni ngànnaay. Vox Populi nañu Diomaye ak Sonko li ñuy bañ mooy riiru nguur jàpp leen ba far leen réeral. Tir bi nañu li am ba des daal moo di ci nguuru Diomaye gi moom transhumants yi nanuñu cee baaxle. Firnde li yéenekaay bi nee nañu mooy bi ñu taxal gouvernement bi dañ caa zappé ñi ñuy tuddee ay politiciens de métier.
Scandale gu mag a mag, Le Témoin nee nañu ma ngay xeeñ ci aéroport international Blaise Diagne. Société bii di 2AS gàllu lépp luy assistance au sol ci compagnie aérienne yi. Société ba la ñu jël jaay ko AIBD SA ci 10 milliards ak 2. Yéenekaay bi ci xalima ak Zeynab Sangare ne ñu am na ay mbir yu bari yu am ci njaay mi te ba léegi leeragul. Ba ca njëkk mooy lan moo tax ñu bàyyi ba 2 fan kott des suñu diggante élection présidentielle yi ñuy soog di signer contrat bi. Ñaareel ba moo di marché ba nan la demee, lan moo ci am dëgg-dëgg ak ñan ñoo ca laale. Ñetteel bi moo di ndax amoon na ay doomi réew mi, maanaam ay Sénégalais yu defoon i proposition. Yii yëpp journal Témoin na nañu bokk na ci ñu war a leelal ci mbir mi. Mbir mi fi xewoon ci Pikine mu di faatu Mohamed Diop Taye, juróom benn policier yéen ci doon tudd, Libération nee nañu ca kaso ba fa la ñuy korité. Waa DIC di division investigation criminelle ñoo leen defeere ca tribunal bu Pikine Guédiawaye, ñu mandat dépôt leen ñoom juróom benn policier yëpp, jël yóbbu kaso.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar weer week kori gi ak seenu gi. Waa agence bi yëngu ci lépp luy jëmee kanam wàllu astronomie, ASPA, ñoom ne daanaka tey ci altine ji moom mënee su la gis ak i gët fenn weer woowee, du ci Sénégal du bitim réew. Waaye ëllëg ci talaata ji moom mënees na koo gis ak ay gët bu fekkee ni asamaan si wuri na. Kon mu mel ni daanaka ceenu gi suba la gën a mën a yanu maanaa ak tey ci altine ji, mooy gis-gisu waa agence boobee taxaw ngir luy jëmee astronomie ci Sénégal. Xibaar yi bokk na ci it premier ministre bu bees bu Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, war a nangoo lenge yi ci kanam tuuti ci monsieur Sidiki Kaba mi nekkoon ba fii premier ministre bu Sénégal. Xew wi amee ca primature bu 10 heures. Loolu mooy doon kon ubbi teg wàllu passation de service yi ñeel ministre yu bees yeeg ña fi woon. Leneen ci xibaar di ak niilal jëm ci dogal yu président Sall jëloon ci keroog Conseil supérieur magistrature bu Sénégal, ak niilal gi ko président Bassirou Diomaye Faye niilale. Secrétariat exécutif bu Alliance pour la République rafetlu wu ko benn yoon ndax dafa dogoo ak lii di continuité de l'État. Ba ca topp jaale nañu Sénégal yëpp génnuk àddina Mahammed Boun Abdallah Dionne. Waaye it ñoom waa APR di fàttali ñi fi wàcc bees seen digge yëpp fi woon ci wàllu direction générale yi ne dañu koy joxe jaare ci appel d'offre, du doon ci yaama neex. Ñu ngi leen koy fàttali ñoom gouvernement bu bees bi fii. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg may sa mbay. Ablaye ñu koy gërëm bu baax, mu ngi fudd rek. Ablaye xam naa kori geeg dépense yi moon ngaa dem Inde jàngi luxus. Ñu yendu ak jàmm.
Jaaree ko ci mbégte.